Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Dal dina Taaluuta bàyyil ma defanteeg moom ba mu rey ma. Ba Daawuda génne nekk genn benn gune, yorewul lu may ak mbëq, yore genn sonk jere def ci ay xeeram, bëgg a dajeeg moom. Jaaloota dal di ree. Gune gu tuuti yore lu may ak mbëq, ba bëgg a dajeeg man mi nga xam ne maa ngi yore ay ngannaay yoo xam ne yu ñëw la, da ngaa bëgg alku. Mu ne ko dinaa la rey ci mbëq gi. Ñu defante rek, ñu defante rek. Daawuda jël xeer yi di ci def di mbëq rek, jam ci bakkan bi mu toj, jam ci bopp bi mu toj. Waa ji dal di daanu, xare ba dal di daw, ñu dal di dàq màng yëf ya dellu si. Alquran nag ne ak waara ngoog, mbooloo su tuutee ngoog not nañ mbooloo mu bari, ndax dañoo am iman. Kon iman lu am solo la, loolu la bëggoon a wax. Te it mbooloo su tuuti soosuy jaay seen bakkan ngir àddina baax, ñoom ñoo défendre ñeneen ña bañ am jàmm. Waxtu woo gisee jàmm fenn, am na ñoo xam ne noppali wuñ, ñoo tax nga am jàmm. Loolu alquran di wax naan: alam tara, ndax gisoo, ndax xamuloo, ilal mala'i, ci mbooloo, min bani Israil, min baadi Musa, gannaaw Musa, is qaalu, ba ñuy wax, li nabiyin, ñeel ab yonent, lawum bu ñeel leen, ni ibaas, yónnil, lanaa, ñeel ñu, malikan, buur, nu qaatil, nuy xeex ak moom, fi sabilillah. Qaala, mu ne: ala situm, ndax da ngeen a bëgg, ndax mébét ngeen, in kutiba, ndem farataale fe na, aleykum, ci nal qitaal, xeex, allah tuqaatiloo, ba ngeen xeex tit. Qaaloo, ñu nga naan: wa maa lanaa, loog ñun, allah nu qaatila, duñ xeex, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Lu tax duñ xeex? Wa qad uxrijnaa, te génneef nañu, min diyaari naa, ci suñ kër ya, wa am naa yi naag suñu doom ya. Falama kutiba, ba farataale fi alim, ci ñoom, alqitaalu, xeex, tawallaw, ñu dëddu daw, ila qalilan, lu mooy lu tuuti, minum, ci ñoom. Wallaahu, Yàlla, alimun, aji xam la, bi zalimina, ci way tooñ yi. Wa qaala, wax na, lawum, ñe leen, nabiyum, seen yonent bi, ne: inna laa, nak Yàlla, xad baasa, yónni na, lakum, ñee leen, Taaluuta malikan, muy buur. Qaaloo, ñu ne: ana yakunu, fan lay tukkee, lawoo, ñeel ko, al mulku, nguur, alaynaa, ci ñun, wa nahnu, te ñun, axaqu, ñoo gën a eyoo, bil mulki, ci nguur gi, minu, ci Taaluuta, wala mu yoota joxee fu ko sax saatan ak yaatu, minal maali, ci alal, yoru dara. Qaala, mu ne: inna laa, nak Yàlla, istafaahu, tànn na ko, aleykum, ci yéen, wa zaadahu, Yàlla moo ko dolli, basatan, ak yaatu, fil ilmi, ci xam-xam, wal jismi, ak wér gi yaram. Kon man na buur. Wallahu, Yàlla, yooti, day joxe, mulkoo, nguuram, man yashaaw, ku ko neex. Wallahu, Yàlla, waasun, aji yaatu la, alimun, aji xam la. Aarifoona yi ñoo xam ne Yàlla aji yaatu la, ñoom rek ñoo xam boobu baat li muy tekki. Yàlla lu yaatu la, mooy li mu nekk, xam nga yaatu na trop ba foo ko foogut. Wa qaala, wax na, lawum, ñeeleen, nabi mu seen yenente, ne: inna ayata mulkihi, naka kawtee fi nguuram ga, an yaatiyakum, mooy mu dikkee mu andil leen attaabuutu, waxande wa, fii nekk na ca sakinatun, ak dal, min rabbikum, bàyyee ko ci seen borom, wa baqiyatun, mu nekk di ndesit, mimma taraka, ci la bàyyi na ko, ala Musa wa alu Harun, taxmiloo, di yenu ko, almalaikatu, malaaka yi. Inna fi dalika, aji nekk li ci loolu, laayatan, kawtéef, lakum, ñeel leen, in kuntum, dem nekk ngeen, muminin, di way gëm Yàlla. Falama fasala, ba génnee Taaluta, bil junoo, dég lel ba, qaala, mu ne: inna laa, nak Yàlla, mubtalikum, aji natt lu mu leen, bi nahrin, ci mu yolnde, moo di ndox, moo di xur, fa man shariba, ku naan na, minu, ca ndox ma, fa laysa minni, bokkatut ci ñi am iman bay ànd ak man. Wa man lam yatma'u, ku ko mosut, fa innahu, kooku, minni, bokk na ci man, illa man iqtarafa, lu mooy ku tànq na, xurfatan, ab tànqiin, bi yeddi, ci loxoom. Waaye bañ demee, fa shariboo, ñu naan, minu, ca ndox ma, illa qalilan, lu mooy lu tuuti, minum, ci ñoom. Falama jaawasoo, bañ romboo ndox ma rek, huwa moom Taluta, wala si nag ñi nga xam ne amono, gëm nañ maa wànd ak moom, gaaña bañ a jàll. Xaaloo, ñi nga naan: laa taqata, déet benn xeeti kattan, lanaa, ñeel ñu, al yawma, tey, bi Jaaluta, ñun mënatunoo dem wa junoo dégg leen ba. Xaala, wax la si ne ñi nga xam ne yazunuuna, dañoo wóolu ne, annahum, naka ñoom, mulaaqulaahi, dañuy dajeeg Yàlla, ñu ne loolu du ci dara, ndax kam min fiyatin, bari na kuré, xalilatin, bu tuuti, xalabat, not na, fiyatan, kuré, katiratun, bu daaji bari, bismillahi, ci ndigalal Yàlla. Wallahu, Yàlla, maa sabirin, ànd naag ñiy muñ ña. Wala ma barazo, bu ñu génnee, li Jaaloota, ba janoog Jaaloota, wu junoo déglelam ba, xaaloo, ñu nga naan di ñaan: rabbana, Yàlla, afrique, yal na nga sotti, alayna, ci ñun, sabran, ak muñ, wa sabit, yal na nga saxal, aqdaamana, suñuy dëggu, wansur naa, yal na nga dimbale ñu, alal qawmi, ci ni ñeel kaafiriin, ñi di way weddi. Fa hasamahum, moo tax ñu gañe leen, bismillahi, ci ndigalal Yàlla. Wa qatala, rey na, Daawudu Jaaloota. Jaaloota kooku moo nar a nekk si yonent Yàlla Daawud. Wa ataahu, jox na ko laaw, Yàlla, moom Daawud, al mulka, nguur ga, wal xikmata, xam-xam ba, Wa allamahu, xamal na ko moom Daawuda, Yàlla xamal na ko maa yashaaw, ci lu ko neex. Walaw laa dafullahi, donte ko nag jiñug Yàlla, naasa, nit ña, baadahum, ñenn ci ñoom, bi baadin, ci ñenn ña, donte ko nag li ñenn ñi di jiñal ñenn ñi ay, la fasudat, fekkoon na yàqu tey, al ardu, suuf, walakin Allah, waaye Yàlla, zu fadlin, borom nga ne la, alal alamin, ci bindee fi. Ki ñu doon jàngal daana wax ne bu fekkee amatu naas yi ñoom ñëpp dañu doon mooy Yàlla, Yàlla du def dara. Waaye xaasatu naas yi, ñi nga xam ne ñoo am taqwa, ñooy xaasatu naas yi, ulamaaw yi, buñ ci bokkee rek, su mbugal mi ñëwee ñëpp la ñuy dal di yóbbaale. Moo tax mu ne walaw laa dafaaullahi naasa baaduhum bi baadin la fasadatil ardu walakin Allah zu fadlin, borom nga ne la, alal alamin, ci bindee fi. Tilka, lii ma doon nettali ci Taalutaak, Jalutaak, Samwil ak Daawud yépp, ayatullahi, kawtee fi Yàlla la. Maanaa lu xissa bi jëriñ mooy yow yonent bi fekkee woo lii te mënoo bind, suñ bindee doo mën a liir. Kon boo ko nettalee mu rafetee nii, li muy tekki kon moom ma mooy maa la yónni. Moo tax mu ne tilka, loolu, ayatullahi, alquran Yàlla la, natluhaa, ñu ngi koy jàng, alayka, ci yow, bil xaq, ci dëgg, ñu seede na, wa innaka, kon yow, la min al mursalin, bokk nga ci ñi nga xam ne dañ leen a yónni. Sadaqa Allah man nasara din waxsul man xasala muslimin. Allahuma ahmina wa ahmi biladana. Allahuma ahmina, ahmi biladana wa حكامنا وعلماءنا. اللهم احمنا واحفظنا ولا تكلنا إلى غيرك، واحفظ علماءنا واحفظ حكامنا وبلادنا وبلاد جميع المؤمنين. اللهم أم بالسراء والتوفيق راعي المسلمين. اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، ودمر أعداء الدين، واجعل أموالهم وذراريهم غنيمة للمسلمين، واكتب السلامة والعافية لجميع المؤمنين، ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء. طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رحيم يا رحمن. اللهم خذ بأيدينا ولا تكلنا إلى غيرك. اللهم ارفعنا ولا تدعنا، وزدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Buur ne Samwil miñ doon wax ak Daawuda ak Taaluta ak Jaluta ak ñooñu yépp, tilka rusulu, yooyu la yonent, faddal naa, gënal nañ, baadahum, ñenn ci ñoom, ala baadin, ci ñenn ña, yemuñu daraja ca Yàlla. Ndax minhum, nekk na ci yonent ya, man koo xam ne kallama, waxe na ko laahu Yàlla, mu mel ni Musa. Wa rafaa, Yàlla yëkkati na, baadahum, ñenn ci ñoom, darajaatin, ay daraja ca kaw ñenn ña, mu mel ni sayyiduna alayhi salaatu wasalaam. Waa tey na joxoon nañu Isa bnu Maryam albayinaat, lay yu weex ya, yooya nga xam ne ay kawteef la. Wa ayyadnaahu, ñu dëgëral ko, bi ruuxil qudsi, ci Jibril mu di ko dimbale. Walaw shaa Allahu, bu neexoon Yàlla, maqtatala, du wuute, alladina, ñi nga xam ne, min baadihim, ñoo ñëw ci seen gannaaw. Bu neexoon Yàlla ñoom ñëpp ñu soobu mel ne ngéer, min baadi ma jaa'athum, gannaaw ba dikkalee leen, albayinaatu, lay yu weex yi, te moo di Alquran. Walakin, waaye ixtalafoo, wuute nañu. Fa minhum, nekk na ci nit ña, man koo xam ne amana, gëm na, wa minhum, nekk na ci ñoom it, man koo xam ne kafara, weddina. Walaw shaa Allahu, bu neexoon Yàlla, maqtatalu, kon duñu wuute, walakin Allah, wante Yàlla, yafaalu, day def rek, maa yuridu, li nga xam ne moom la namm. Bay na loolu, ma ngi jëm si ci ñaax ab julit ci mu joxe ci lenn li nga xam ne Yàlla wërsëgal na ko ko. Loolu lay wax naan: yaa ayyuha allazina amanu, ey yéen gaa ñi gëm Alquran, anfiqu, dundalee leen, mimma, ci lenn ci li nga xam ne, razaqnaakum, wërsëgal nañu leen ko. Kañ ngeen ko war a def? Min qabli an yaatiya, njëkk bay dikkalat, dikkat, yawmun, bés boo xam ne su ñëwee, la bay'un, déet jaay di jar di am njëriñ fii ci bés ba, Wala xullatun, déet ak xarit di fa jëriñ, te mooy yowmal qiyaama. Wala shafaatun, déet yaakaaram ramu itam di jëriñ foofale. Kon na ngeen defal seen bopp balaa bés booboo yegsi, nga xam ne bu ñëwee boo jaayee du jarati, boo yaakaaree xarit bu la dimbalee du sotti, boo bëggee kuram mu wax ci say mbir du baax. Wal kaafiruuna, keroog yéefér ya, hum ñoom daal, addaalimuuna, ñoo di way tooñ seen borom ci loolu. Bàyyi na loolu, mu ñëw nag ci li nga xam ne moo di tudd borom bi tabaraka wa taala, jox ko gëddëm ak nan la Yàlla tollu. Mu ne allahu Yàlla, laa ilaha, déet benn buur, illa huwa, lu mooy moom, alxayu, Yàlla moo dund te dund goo xam ne amul fu muy yem, alqayum, Yàlla moo sax sax goo xam ne du jeex, laa taaxuduhu, Yàlla du jàpp ku mukk, du ko jàpp mukk, sinatun gëmmantu, wala nawmun du caageen nelaw. Kooku rek moo mën a nekk buur ko, waaye képp kuy nelaw wala ngay gëmmantu doo mën a nekk buur. Yàlla mi mën a nekk Yàlla nag, moom du gëmmantu te itam du nelaw. Yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam daf ne: yow sama borom, ndax da nga nelaw? Yàlla ne ko: Musa, danaa la tontu, jëlal 10 nen nga téyel ma ko ci sa loxo, ma dénk la ko. Musa jël loxo bu nekk mu téye ci juróomi nen rek téye ko, yendu nag moom, fanaan ak moom, yendooti ba ci guddig ñaareel ga Musa daal di gëmmantu. Ba mu gëmmantoo rek nen yi wadd rek am yi ci toj, mu daal di ne tiret yeewu. Borom ne ko: Musa, looloo ma teree nelaw nag, su ma nelaw woon àddina yépp noonu lay mel. Kon nag Yàlla moom laa taaxuzuhu, du jàpp ko sinatun gëmmantu, wala nawmun du caageen nelaw. La wa ñeel na ko cig moomeel, waaye du wut ak njureel. Maa fi samawaati, lépp li nekk ci asamaan, wa maa fil ardi, li nekk ci suuf. Man da alladi, ana kan mooy ki nga xam ne yashfau, mooma nara mu indahu fa Yàlla? Ana kan moo am kattan, kan moo jege Yàlla, kan moo am daraja ba mën a taxaw fa Yàlla naan musalal diw ci safara ak génneel diw ci safara? Ana kan moo ko man? Illa bi iznihi, lu mooy xanaa ci ndigalal Yàlla rek, Yàlla moo ko man. Yaalamu, Yàlla moo xam, ma bayna aydihim, la nekk na ci seen kanam, wa ma xalfahum, ak la nekk ci seen gannaaw. Wala yuxiituuna, du ñu mën a léem, léem mooy xam-xam-xam bu wër, bi cheyin dara, min ilmihi, xam-xamu Yàlla bi kenn mënu caa xam, illa bi ma shaa, lu mooy li ko neex mu xamal la ko. Wasiya, ëpp na, kursiyuhu, gàngu naa Yàlla gi, asamawaati, moo ëpp asamaan, wala ard ak suuf. Kon fan lay tegee? Tegee wut ci ñoom kon, ndax moo leen ëpp, te loolu itam moo jaadu. Ku toll ni Yàlla buy am kursi yi war na ëpp asamaan ak suuf. Ñu ne ah, kon day gàngu naay gi rëy na, xaw ma kon nan lañ koy dencee. Mu ne ndaxam day wala yauduhu, diisu ko, xifzuhuma, wattu gàngu naay googale. Wa huwa Yàlla al ali, mooy aji kawe al te kawe wut ci béréb, al azim, mooy aji màgg te màggewut ci aw yaram. Bàyyi na loolu, laa ikraha fi diini, loola la ko tax a wàcc. Dañu nettali ne ku naan Abal Xuseyn, Abal Xuseyn ma ngi bokk ci Bani Salim Ibnu Awf, mooy ñooñu nga xam ne ñoo dëkkoon ci atraful Madina. Ba yonent bi ñëwee mu defal leen seen jàkk ji, dalool leen ko. Loolu moo indi woon masjidu Diraar, na mu xale ñëw incha allahu ca saar yi ca kanam. Moom nag dafa amoon ñaari doom yu góor, ñaari doom yi daal dem nasaraanu, dugg ci diine Isa. Moom nag fekk ma ngi ci lislaam, mbir mi naqari ko lool. Ba yonent bi gàddaayee ñëw Madina nag, mu daal di kalaame gune yee ci yonent bi, daal di ne: du ma leen bàyyi mukk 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 lu mooy ba te ngeen duggee ci lislaam. Du ma leen bàyyi ndax bugguma lenn ci lu jógee ci man di dugg safara, te lislaam yi ku ko fi bàyyi da ngay dem safara. Bam leen kalaamee ci yonent bi, ba yonent bi ne gune yi nañ wax, gune yi ne ñun diine ji moonu neex, góor gi nag daf noo bëgg a forcer ci diine ji mu nekk. Yàlla ne laa ikraa, déet génn xeetu forcé fi diine di nekk ci diine, ku mën duggal, ku mënul bàyyil. Waaye boo duggee ba sottal nag dañ lay forcé ci loi yi, da nga koy topp nag. Xad tabayyana, bir na, arushdu, njub ma, minal ghayyi, ci réer gi. Wa man yakfur, ku weddina, bi taaxuuti, ci iblis, wa yu'min, mu gëm, billahi, ci Yàlla, kooku faqad istamsaka, jàpp na, bil urwati, ci buum ga, alwusqa, guddi aji dëgër, lan fi saama, déet ak facc ak rewen ci kooku ak dagg laa ci dee buum googule.
Wallaahu Yàlla samiun aji dégg la, alimun aji xam la. Allahu Yàlla waliyu ladina amanu, moo méngoo mbiram ñi nga xam ne ñoo gëm. Méngoo na ko ba yuxrijuhum, mu ngi génnee leen mina dulimaati ci lëndëm ak tooñ, ila nuuri, jëm ci leer gi nga xam ne mooy leerug iman. Walladina ñi nga xam ne nag kafaru weddi nañ, awliyaahum kii méngoo seeni mbir moom attaaxuutu moo di seytaane, yuxrijuunahum seytaane yaa ngi leen di génnee mina nuuri ci leer ak iman, ila dulimaati jëm ci lëndëm ak weddi. Ulaayika ñi génn ci iman jëm ci kufru, asxaabu naari ñooy boromi safara, hum ñoom xaaliduuna way sax lañu fiyaa ci safara soosule. Mu ñëw ci woru gi nga xam ne nit ku weddi Yàlla mën na koo waru. Namrud Ibnu Kanaan benn waay la woon bu nekkoon buur, nekk taaxi nag ci jamono Ibrahim. Namrud li Ibrahima nekkutoon ci diineem, weddi diine yi seen bàyyeeg seen maam yi metti woon na ko. Mu ne léegi nag dinaa discuter ak Ibrahima ba xam ndax man maa koy ay wala déet. Ñu toog, mu ne Ibrahima: waaw yow, kan mooy sa Yàlla? Mu ne man sama Yàlla mooy ki bind mbindeef yi, mooy ki nga xam ne mooy rey, mooy dekkal. Ah, Namrod ne ko accam, ma it mën naa rey, mën naa dekkal. Mu ne ko, Ibrahima ne ko defal. Namrod indi ñaari nit, rey kii, bàyyi kii, ne kii rey naa ko, kii maa ko dundal ndax su ma neexoon mu dee. Ibrahima ne waaw, kon nag man sama Yàlla mooy fenkal jant ci penku, yow it na nga fenkal jant ci sowu ma seet. Ibrahima daal di ko gañe ci wax. Léegi nag dal nay waru la mu yaakaaroon yépp dara amu ci te taxu koo gëm, ndax zulmu ak shirku ga nekk ci moom moo koy teree dellu si, waar du ko jajj. Moom la buur naan alam tara, ndax xamu ila lazi ci ki nga xam ne xaaja werante na, dagge sant na Ibrahim fi rabbihi ca boromam. Lu tax? Anaataaw, ndax jox na ko laahu Yàlla almulka nguur. Iz qaala, bay wax Ibrahim ne rabbi, man day sama borom, allazi mooy ki nga xam ne yuxyi day dundal, wa yumiitu muy rey. Qaala mu ne ana manit uxyi man na maa dundal, wa umiitu te may rey. Qaala wax Ibrahim ne kon nag fay na laa Yàlla, man sama Yàlla ji yaati dafay indi bi shamsi jant minal mashriqi ci penku, yow itam Faati indil biyaa ci jant bi minal maghribi ci sowu ba, fa buhita dal di wedam loofoo, wedam loof la zi ki nga xam ne kafara weddina. Wa qaala mu ne wallahu Yàlla boog laa yaadi du jubal alqawma nit ña addalimina ña di way tooñ. Mu ñëw ci qissatu Uzayr. Bani Israil dañu amoon ku baax ku tudd Usayru, ñu màggal ko ba nga xam ne nee nañ Uzayru Yàlla la. Ñu réyal mbir mi lool. Te loola bi nga xamee ne Daawuda rey na Jaaloota, te Jaaloota moo doon buurub Amaliqiya. Buuru Amaliqiya muy Jaaloota, jàngoon nañ ko démb ba ko Daawuda reyee. Daawuda dafa nekk buur ci bani Israil, boole nguur gi ak nubuwatu ga. Gannaaw Daawuda, Suleymaan doon na loola. Banu Israila bew nag dellu ci foontu ak i caaxaan. Mu fassiroona yi ne Yàlla yónni na fi keneen ku tudd Armiya. Armiya ñëw waar leen, waaru wuñu. Fekk na boobu am na benn buur bu nekk ca Babil, te moo di Iraq ak la ko wër. Buuri Babil ba nag bu dëgëroon la. Kooko daldi Yàlla xiir ko ci mu takk xare ne day xeex ci Sham, alak bani Israil. Bi nga xamee ne takk na xare, Bëgg a dajeeg bani Israël, Yàlla dogal buur ba dal di ragal waa Sham daal, ndax seen yëngoog seen doole ji mu dégg. Yàlla dogalu ko daal. Waaye kenn ku naan Buxtanasar nekkoon ci ay soldaaram, moom demoon na ba dugg Sham, nekk Palestine, dëkk ak yahud yi lu yàgg, dal di xam nag dëgg-dëgg gi ne ah ñii ndeke fax-faxa moo nekk ci kaw, waaye kattan nekku fi, njàmbaar nekku fi, doole nekku fi. Kon ñii man ku ma yebaloon ma nekk njiital xare mën naa dal ci seen kaw. Ñu daal koy yebal moom Buxtanasar mu dugg Dimashq, dal di yewee nag ñoom dugg Baytul Maqdis. Yahud yi ragal ko, dal di maslaak ñoom, jox ko alal joo xam ne ju bari la. Léegi nag yahud yi daal di dem ci seen buur ba ne waaw yow, alhamdulillah, mu daal di ñëw ne yow buur bi fi Armiya, buur bi nga xam ne mooy jógee Babil ñëw fi, lan moo tax ngay maslaak moom, di ko jox alal, di ko jox ak jur, mu di ko yóbbu, mu mel ni ñun dañoo ragal a xare. Ñun nangu wunu maslaa bi, ñun fasante wuñu ak moom benn kóolëre. Ñu daal di firi kóolëre ga nga xam ne seen buur ba ñoom yahud ya fasoon na ko ak Buxtanasar. Buxtanasar daal dellu si nag ak xareem ba kon dal ci yahud ya, mokkal Palestine, mokkal Baytul Maqdis, rey leen kees ji rey, jàpp gune ya, jàpp jigéen ña, seen àddina tukki, dëkk ba dal di gent Quds, kenn nekk dafa mu jeex tàkk. Ku dëgër bañ ñu rey la, ku doye di ñu jàpp la. Noonu la Buxtanasar Babil, noonu la def Palestine wala Quds. Ñooñu ñu jàppoon nag ñu nekki gune, am na ci benn xalel bu tudd Uzayru, boobu moom xalel la, ñu dem nag sax Babil. Gannaaw ga buur bi nga xam ne moo fa nekkoon ca Babil dal di faatu, doomam dal di ko wuutu, doom ja wuutu ko nag ca nguur ga. Comme léegi yahud yi yàgg nañu ci Babil, jaxasoo nañ ci waa dëkk bi lañ, am nañ nationalité ak lépp, ñu bokk ci peuple bi. Mu am ci nag benn jànqu yahud bu rafet, buur bi bëgg kaa denc, mu mujj dem denc ci bani Israël kenn. Ba mu ko dencee am ci ay doom, ba mu ci amee ay doom nag, doom yooya ba ñu màggee ñoom ñëpp seeni nijaay nekk ay yahud, ñu commencé am atifa ak mbëggeel ak yërmande ci yahud, ndax mooy seen néegi ndey. Ñu tàmbali nag di yolombalal yahud yi seen mbir daal ak niñ leen daan jaamaleeg di leen métital, ñu tàmbali di ko woyefal. Uzayru nag léegi dund na ba am na 40 at, mu toog Yàlla daal di ko yónni def ko nabiyu, waaye defu ko woon mursal. Ba ko Yàlla defee nabiyu, mu dal di woo jabar ji ne ko léegi day sama borom yebal na ma, damay dem Sham. Mu ne ko ndax dañ lay yónni? Mu ne ko waaw, yónni nañ ma. Dal di woo taawam, doom ju mag ji ak jabar ji ak mbindaan mu jigéen ñi. Doom ji ne ko doo dem, ndax Sham gent na, dara nekku fa, te bu la buuri Baabil yégee ne yaa ngi dem ñu dab la, te kon ñu rey la. Mu ne waaye sama borom yebal na ma, fokk ma def ko. Ah, gannaaw gi ñu bàyyi ko. Uzayru dem wax ak benn jula ne ko dag may luye sa mbaam mi ma dem ci Sham, ñu waxaale Ba kooku ne ko bu njëlee danaa indi mbaam ma ñu tase ci béréb sàngam. Waxtu wa jot rek Useyru dal di génn tàggoog jabar ji ak doom ji, wekk benn jaaroom solal ko jabar ji ci loxo, dal di dëdd nag. Mu dajeek jaaykat boobale muy commerçant ba ko doon jox mbaam ma, ñu dem. Ba mu yeggee ba yegg Baytul Maqdis, mu wër dëkk ba di wër di wër di wër di wër, gisut lu mooy ay kaangi bopp ak yaxu yeeli nit. Dal di fàttaliku ndax jamono ji ñuy tëj dëkk ba 13 at la am ñu jàppoon ko. Léegi nag buur booba nga xam ne dafa dencoon ci bani Israël ba am ci ay doom, doom jooju ba buur ba dee, doom jooju nekk fa buur tey léegi te ay nijaayam yépp nekk bani Israël. Moom mu xëy rek dal di joxe ndigal ne képp ku bëgg ñibbi Sham jox nañ leen ndigal, bu la neexee nga ñibbi, te yahut ñibbi rek fuñ dëkk fokk ñu dellu fa. Banu Israël yépp dal di jóg. Boo banu Israël ña ngay commencé di dellu. Léegi nag ñu may leen diir boobu nag nga xam ne ci la Useyru génn demoon Sham moom kenn, Yàlla yebal ko, ak diir bi nga xam ne ci lañ may ndigal bani Israël ñu taxu dem Sham mën na 30 at. Wante Useyru nu mu def? Useyru ba mu demee dafa wër dëkk bi, wër dëkk bi ba dëkk bi jeex, mu gis garab bi figg yi muy gëng yi ñu ngi màgg ba law ci suuf si, meññ meññeen mi daanu, beneen wuutu ko, kenn du ko lekk ndax kenn dëkku fi. Mu dagg ci figg bi lu baree bari. Mu gis garabi raisin yi itam ñu ngi law meññ foofu, kenn du ko dagg ndax kenn dëkku fa. Mu dagg ci raisin bi lu takku, dal di ko nal ci mbuusam mi, def ko ndoxam muy ndox mi muy naan. Bu lekkee ci figg bi naan ci ndoxu raisin bi. Mu taxaw nag ci genn garab wekk fa mbuus ma. Mbuus maa ngi def figg bi, benn baa ngi def naan gi. Mu yeew fa mbaam ma, taxaw walbatiku nag jàkkarloo ak Baytul Maqdis, daal di ne est-ce que bii dëkk sama borom day xam naa ne moo fi gën a mën a am kattan, moo fi ëpp kattan, waaye dëkk bii ni mu gentee yaakaar naa mënatu koo dundal, xaw ma nu mu ko mën a dundalee daal. Foofu muy wax loolu rek ngelaw dal di upp rek mu dal di dee. Fekk ma ngi ci benn xunt mu ndaw mu dëggoon di làqu tàngaay bi, ngelaw upp ko rek mu dal di dee foofu. Léegi nag bani Israël Babil jox nañ leen ndigal kum neex nga ñibbi, gaa ñëpp toxu si, ku ne xàmmi sa kër maam, ñi nga xam ne bi leen jàppoon gune lañ, ñu xam seen kër baay fu mu nekkoon, ñu tabaxaat sañcaat dëkk bi. Useyru moom demoon na ba am 30 at, ñi door a digal gaa yi ñu ñëw, ndekk Useyru dee na. Fàttee nañ ko ay mbokkam ne dee na. Taaw bi toxu ànd ak ndey ji ak seen bindaan ma, doom ju mag ji ñu toxu. Ba ñu ñëwee ndey raat ñoom it dëkk toog comme ñëpp rek. Useyru nga ca deega, tegaat na ci 60 at ci deegi muy 100 at. Useyru dee na ko ba yàgg rek mu neex borom bi ngelaw upp rek mu daal di ne bëreet. Ba mu dekkee Yàlla ne ko xoolal sa naan gi soppeekuwul foroxut, xoolal sa gëng gi, figg bi nga doon lekk saxewut wowul, xoolal nag mbaam mi ay yax nga ciy fekk. Mu gis ay yax yu sore ci mbaam mi, mu xam ne kon lii yàgg na. Yàlla nga koy won moom mi waxoon ne naka la Yàlla di mën a dundalee lu dee lu mel ni dëkk bi. Mu ne ko nag léegi ñaata nga fi, ñaata nga tëdd fii? Mu ne Yàlla genn wàlli bés, ndax ci tàkkusaan laa duggoon ci pax mi, comme ci tàkkusaan la woon nag Te léegi yoor yoor la, génn wàlli bés la, ndax mooy guddi gi rek. Yàlla ne ko déedéet, 100 at yaa ngi fii, xoolal mbaam mi, yax yi sax ñu ngi bëgg a jeex. Mu daal di xool yaxi mbaam mi, dal di ne: ah, man de xam naa ne kon ndek Yàlla mën na lu ne. Yàlla ne ko ma wonaat la kéemaan, sa naan gi soppeekuwut, sa figg bi saxewut, wowut, yaxi mbaam maa ngi bëgg fu na, xoolal ni may dekkalee mbaam mi léegi.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.